Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, yéen ñuy suivre ci 4appuis. Tey ñu ngi fii Guédiawaye, seet si fi Père Ngaye Loum, nekk entraîneur ci Gouye Gui, vraiment nekk ancien gloire, bëri ba bàyyi bëri, xam lu bëri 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 si làmb. Tey nag ñëwoon fii seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci benn combat bu war a am feek ay fan yu néew, mu war a dox si diggante Balla Gaye ak Bombardier. Mu joxe xalaatam lan la gisee combat bi en tant que ku doon bëre ba bàyyi bëri, waaye aussi tamit en tant que ku yore ay mbër di leen entraîner ba fi mu toll nii. Nañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ngi seetaan, di dugg si waxtaan bi. Père Ngaye Loum, ziar naa la bu baax.
Waaw, delloo naa la ziar. Asalaamaaleykum, maa ngi ziar àdduna bi, di leen wax ne man la Ngaye Loum, ancien lutteur, entraîneur école de lutte Mor Fadam, di santaat Yàlla, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ñëpp ñaanal ma jàmm.
Si gën a jege moo war a dox si diggante Balla Gaye ak Bombardier. D'abord, ñaari mbër doo leen gisee d'après seen li ngeen suivre seen carrière?
Waaw, ñaari mbër lañ ñoo xamante ni vraiment ku ci nekk sa carrière rafet na. Bon, bëri nañ benn yoon, war a bëriwaat, àdduna bépp ngi koy xaar. Léegi nag ñoom ñaar ñoo ci des. Parce que comme àdduna bépp ñu ngi lay xaar, ñoom ñoo war a ñëw, ñoom ñaar remplir seen contrat. Waaw, léegi nag àdduna bépp ñu ngi leen di xaar, waaw.
Mais li nga seetaan ci seen bëre ñoom ñaar, seen carrière, boo comparé bëre Balla Gaye ak façon bëre Bombardier, la mooy différence bi?
Waaw, mais xam nga ñoom ñaar ñëpp ñaari bërikat lañu ah. Ñoom ñaar ñëpp ñaari bërikat lañu. Te bon, am na lu ma gis ci ñoom ñaar ñoo xamante ni bokkale nañ ko quoi. Parce que mooy ñoom ñaar ñi kenn du daw. Amu ci kenn koo xamante ni da ngay dellu ginnaaw. Kon combat la boo xamante ni normalement war na mën a neex. Waaw, ci sama gis-gis, waaw.
Ñoom ñaar kenn ki dellu ginnaaw, mais est-ce que seen façon attaque mu bokk, c'est la même chose? Ñoom ñaar ñi ngi attaqué benn la.
Waaw, non, xam nga Bombardier en général day réagir. Bombardier en général day réagir. Boo ko tooñee rek, en général day réagir. Waaw, mais pour mu jël pas dellu ginnaaw, loolu amul. Balla Gaye aussi c'est comme ça. Kon looloo tax ma xam ni combat la boo nga xamante ni ñoom ñaar, dama ragal bu arbitre génnee seen diggante rek, mën na gaaw. Waaw.
Mën na gaaw.
Mën na gaaw, waaw, xalaat naa ci loolu daal.
Mais est-ce que ñoom ñaar amul kenn ku ci ku ko xamante ni côté am laaj na mu arrière pour bu daan sa morom? Comme ñoom ñaar ñëpp kenn du arrière, ku ci utiliser woon stratégie boobu, mën ngaa daan sa morom.
Waaw, xam nga làmb moom dafa doy waar. Parce que aussi ñoom ñaar xëy na peut-être manin moom dafa am solo. Manin dafa am solo. Boo ko bàyyee tam mën nga ci am problème. Boo ko bàyyee mën nga ci am problème, mais daal xam naa ne daal combat la boo xamante ne nii daal laaj na jàngat bu baax a baax a baax a baax, surtout ci côté Balla Gaye, waaw.
Ci côté Balla. Lu tax mu laaj jàng ci côté Balla?
Waaw, parce que xam nga comme waa ji da ngeen bëri mu yóbbu la 1-0. Léegi instant bi ñu toll ni pression bi yëpp ci côté am la nekk. Lu mën a am yow, même soo daanee da ngeen di ñëw 1-1. Léegi nag soo amee faay ba waa ji yóbbu la 2-0, moom pare nga si moom. Waaw, dootoo ko mos a rattrapé, waaw.
Kon Balla moo ëpp pression ci combat bi.
Moo ëpp pression ci combat bi parce que moo war a ñëw pour fekk si waa ji pour 1-1. Léegi nag soo amee faay ba waa ji yóbbu la 2-0, parce que Bombardier moom bientôt day dem. Waaw, kon boo xoolee ba waa ji yóbbu la 2-0, kooku beneen affaire la.
Faay yooyu nga wax, lan la war a ñëwee pour éviter faille ci combat bi? Yan genre faille la war a éviter ci combat bi?
Muy mu gérer combat am rek, teg ko ci yoon, bëri ci yoon, respecter adversaire bi, xam ni aussi champion lay bëreel, mbër lay bëreel, teg làmb ji ci yoon. Parce que vraiment daal man su ma sañoon mu teg làmb ji ci yoon, parce que xam na ni am na adversaire. Parce que buñ ko yombalal quoi, buñ ko yombalal à 100 %, man d'accord uma ci côté boobu.
Da nga gis ne ko yombalal.
Non, maanaam xam nga bëgguma comme ni muy réagir nii ci signature contrat yeeg ak wax jeeg yooyu, mu ñëw indi loolu làmb ja. Man bëgguma mu def loolu, dama bëgg mu ñëw teg làmb ji ci yoon, teg bëreem ci yoon. Waaw, loolu Loolu man daal loolu laa gis quoi, waaw.
Kon da nga gis ni muy waxee nii, su fekkee noonu la bëree Bombardier, mën na am faay yoo xamante ne Bombardier mën na ko exploiter.
Waaw, su fekkente ne noonu la bëree, su fekkente ne respecté wul adversaire bi. Parce que mbër aussi ci signature contrat dina coow kërëng kërëng, dugg fii génn fii, mais su arbitre sifflé day teg làmbam ci yoon. Waaw, xëy na affaire da jaay combat la rek, mais mën na teg làmb ji ci yoon. Mais daal man daal su ma sañoon daal, su arbitre sifflé mu teg làmb ji ci yoon. Parce que comme li ma la wax rek, yow yaay ñëw pour fekk si waa ji 1-1, léegi soo defee faay mu yóbbu la 2-0, waaw.
Teg làmb ci yoon, teg làmb ci yoon mooy lan pour yow? Lan la war a tegee làmb ci yoon? Arbitre sifflé mu déglu Bombardier wala mu dox ci kawam?
Non, Balla moom man xam naa ne day ñëw pour bëre. Xam naa ni sama yaakaar day ñëw pour bëre si. Mais su ma doon moom, du ma may adversaire bi mu téye, may adversaire bi mu jafandu téye ba dëgër. Su ma doon moom du ma nangu lool. Su ma doon moom damay bëre Bombardier action par action. Loolu su ko bëree Bombardier rek mën na génn ci làmb ji, mais su bàyyee Bombardier téye ba dëgër, ah, kooku man d'accorduma ci loolu, kooku faay la, waaw.
Bu waru may Bombardier mu jàpp.
Jàpp ba dëgër, non, non, non. Su ma doon moom damay bëreeg Bombardier action par action. Su ko defee loolu mën na am lu bëri ci moom, waaw.
Mais action par, est-ce que Bombardier dina neex a bëri action par action bu ñu xoolee gabarit bi?
Non, ankay, ankay, mën na bëreeg moom loolu. Mën na bëreeg moom loolu action par action, mën na bëreeg moom loolu, waaw. Mën na bëreeg loolu te Balla ba genre mbër boobu la. Genre mbër ba loolu da koy bëre. Day bëre action par action, mais bëgguma daal man mu bàyyi Bombardier téye. Poids lourd doo ko bàyyi mu jafandu ba dëgër. Non, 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 waaw, kooku baaxul. Appui la ci moom quoi. Boo amee appui rek mën na def exploit. Poids lourd saa yu amee appui, te appui bi mooy mu téye ba dëgër, su amee appui rek mën na def exploit, waaw.
Léegi bu ñëwee ci côté xeex bi nag, est-ce que xalaat nga mu conseillé nga ko moom, wala est-ce que war na bokk ci stratégie mu ñëw taxaw xeex ak Bombardier moom Balla?
Non, xeex boobu moom du xeex boo nga xamante dañ koy appliquer à 100 %. Heure bu ñu échanger ay coups rek war na jaxasoo ak moom, bëreeg moom. Man loolu laa gis. Xaw ma nag, mais daal man xaw ma mi ngi may dégg wala dégguma, parce que affaire de Géejawaay la. Waaw, maa ngi koy lancer message boobu daal. Su ma sañoon daal, su ma sañoon, saa yu arbitre sifflé, bu ñu échanger ay coups une deux, mu jaxasoo ak moom, bëreeg moom. Mais deuxièmement, ci biir jaxasoo boobu mooy li may waxaat rek, dama si dellu si waat, bu mu may Bombardier mu am appui. Appui bi mooy mu téye ci ngemb ba dëgër. Non, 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 kooku saa yu ko poids lourd amee rek day am appui, day gën a am taxawaay, te taxawaay boobu su ko amee rek mën na def exploit, waaw.
Li ñuy wax naan Bombardier mag la moom ak Balla, est-ce que affaire mag boobu xalaat nga mu feeñ ci combat bi?
Non, non, xam nga mag moom xamante ni bàyyiwul boppam. Bombardier bàyyiwul boppam. Bombardier mi ngi entraîné, ah, di récupérer, di suivre carrière am, pareegul. Ah, ku mbër mu pareegul da nga koy jox cëram. Ah, kon nañu bàyyi Bombardier, mag la, mag la. Bombardier du mag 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 yooyu. Ah, mag la mais du mag yooyu. Mais nag mag moo xamante ne bàyyiwul boppam, mi ngi suivre carrière am à 100 %. Ah, da nga koy jox cëram ba toog ci kawam doo ko wax li ngay wax, waaw. Doo ko wax li ngay wax, waaw. Mais daal na jox waa ji cër daal, man loolu laa koy conseillé, waaw.
Ok, am na solo. Dernière question mooy est-ce que mystique am na importance ci combat bi? Xalaat nga mystique def différence?
Non. Mystique moom dina ci am à 100 %. Mystique moom bul sonn moom, kooku moom da ci am à 100 %. Mais daal xam nga man lan laa gëm? Ah, gëm naa mystique trop, mais gëm naa entraînement. Entraînement ak teg sa bëre ci yoon. Ñaar yooyu daal gëm naa ko, waaw. Ak mystique gëm naa ko, mais gëm naa entraînement, gëm naa teg sa bëre ci yoon.